Lañu daal di nemmeeku jamono ju ñu àddoo ngeen di teewlu ci yenn ci ay gox yu nekk fii ci Ndakaaru, bokk na ci Sacré-Cœur, Cité Kër Góor gi bi nga xam ne foofee la njiituluk Pastef dëkk. Ñaar ci ay bus dem dikk la ñu daal di taal, lakk ko ba mu jeex. Ay manifestants def ji yi ni mel wala sax xeetuk jafe-jafe yi ñu mel jëm ci wàllug ginnaaw bu ñu gisee ne Ousmane Sonko këram dañu koo barricadé. Yéen ci ay leaderu F24 sax dañu leen bañal, lankal leen ci ne duñu tabbi ci këru Ousmane Sonko. Loolee itam ci ak jëfandikoo gu ñu nemmeeku itam ci takk der yi lu jëm ci wàllu grenade lacrymogène. Fatou Abdou, ban jàngat la ñu war a mën a def ci loola?
Waaw, xam nga, un leader politique nga séquestré ko, je pense que gisoon nañu lu nu mel ci Alpha Dalein Diallo bi nga xam ne ñu ngi pare élection présidentielle ci Guinée, ñu barricade këram, mënul dem, mënul dëkk. Ñu bari dénoncé ko parce que nit ki war na être libre de ses mouvements, maanaam àqam ak yelleefam bokk na ci mu mën a dem, mu mën a ñëw, njabootam mën a dem, mën a ñëw. Waaye képp koo xam ne am nga xemmemteef pour gis ko, nga mën ko gis, daje ak moom, saafanto ak moom ak lépp loo fa mën a menoo. Suñu yeggee ci foo xamante ne avocat wu Ousmane Sonko dañu am difficulté pour accéder ci moom, ñi nga xamante ne également ñoom ñoo ko jegee, bokk ak moom parti ou coalition, mënuñu jege ak moom, ba ci F24 bi nga xam ne tey demoon nañu pour apporter ko leur soutien, mënuñu fa jege, dañ leen disperser ak ay grenades lacrymogènes. Je pense que loolu jéggi yoon la, parce que yoon tëddeewul noonu ci koo xamante ne àqam ak yelleefam dañu ko war a préserver ak lépp lu ci mënti doon. Beneen bi nag ñu war ko dénoncer également muy cette violence bi nga xamante ne amul place Sénégal, violence boo xam ne aujourd'hui yóbbu nañu ci ay ndaw ñuy dem bay lakk ay bus yoo xamante ne après ñoom ñoo ci dugg, bus yoo xamante ne sunu ay tante ñoo ci dugg, ay yaay, seen ay rakk, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ko def ñoo ciy dugg. Bien public yi nga xamante ne askan wi moom moo ko moom, te ëllëg keneen ku ñëw également dina doon jafe-jafe ci yow pour que nga war a mën ko soppiwaat. Donc ces biens publics sont à préserver. Manifestation, c'est un droit, mën nga manifester, wax li la metti, mais saccager, yàq li nga xam ne askan wi dañu koy jëfandikoo, wala toj ay këru jàmbur te ñooñu mu doon seeni ay biens yoo xam ne privé, je pense que loolu amul place Sénégal et de plus en plus ñu ngi koy assister et c'est à dénoncer quand même.
Ci jamono jooju, njiitalu ko FDS Guelwaar daal dinay jot wax na ne jot na carton d'invitation ngir dialogue bi nga xam ne njiit réew moom président de la République daan na koy initier. Secrétaire général ba nag di njiit la nee na boobu leeg dialogue du ca dem. Li muy sàkku ngir mën a tàbbi ci boobu leeg dialogue moo ne njiit réew mi wax ne du bokk ci élection yu ñu jëm, maanaam candidature am du ci àddu, waaye libéré li nga xam ne ñoom la ñu duppee kon ay détenus politiques. Docteur Babacar Diop, ñu teewlu ko.
Ay jeexital ci réew mi, ci démocratie réew mi, ci jafe-jafe yi réew mi ne dafa war a wane ni moom mi ngi ci ànd ak yéene ju rafet a rafet a rafet. Loolu li ci jiitu mooy lu ëpp 300, ñenn ñi nee nañ 400, ñenn ñi nee nañ 500 doomu réew mi nekk ay prisonniers politiques wala ñu nekk ay prisonniers d'opinion, di ay journalistes, ñu tëj leen kaso. Mënuñu leen a tëj kaso ci jamono bii nga xamante ni liberté de presse ci boppam ñi ngi koy salfaane ci réew mi. Ci jamono yooyu yépp, yow nga ni da ngay woote, te ñun jotuñu terme de référence, simple convocation la ñuy jot.
Dañuy des ci wàllu dialogue bi ba léegi ak ñaar ci ay dialogue ñu war a tàbbi ci àllarba gi. Benn bi nag, njiitu réew mi président de la République moom moo ko woote, ba ca des plateforme Force vive de la nation tënku ci F24 ci place publique wala jardin public ba ne ca Parcelles Assainies unité 11. Situation bu doy waar la bu ñuy naqarlu. Moom coordonnateur programme ñetti élection Cheikh Tidiane Cissé wax na ne lu jëm ci ñaari dialogue yooyee du benn yoon pexe wala solution ngir rek Sénégal mën a génn ci ay xeetuk proposition wala solution ba nga xam te ni dina ci mën a jariñoo. Ñu teewlu ko ak waxtaan mu seex ak nanga ko bakkee ko.
Dialogue bi njiitu réew mi moo ko woote ba ca des li ëpp ci waa kujje gi, ku ci ne ci ñoom jàpp wenn date, te mooy àllarba 31 ci weeru mai ngir lancer sa dialogue. Muy situation bu yéeme boo xam ne coordonnateur bu programme ñetti élection ñeel collectif organisation de la société civile bi ñaawlu na ko. Bu ñu doyloo Cheikh Tidiane Cissé, dialogue ca dëgg-dëgg buñ ko waxee mooy ñaari groupe yoo xam ne bokkuñu ay intérêt, dañuy nangoo toog ci taabal bi ngir waxtaanee mbir yoo xam ne mooy tax déggoo am. Waaye li ñu nemmeeku leneen la. Njiitu réew mi woote fii dialogue, yeneen i acteur woote fa ca des seen dialogue. Moonte day mel na ni li ñuy wër ci dialogue yooyee benn la, te mooy ut jàmm ak dalu réew mi. Te loolee ngir mu am faaw ñu am ay consensus fort, réew mi génn ci situation bi mu ne jamono jile. Waaye bu dee dialogue contre dialogue, solution dina jafe am bu ñu doyloo ba tey Cheikh Tidiane Cissé, moom coordonnateur bu programme ñetti élection ñeel collectif organisation de la société civile bi, di sampi laaj ci valeur juridique gu yooyu lay dialogue nga xam ne daanaka ay dialogue yaama neex la. Ak lu mënti am, seetlu bi mooy ne ginnaaw 2017 ak 2019, njiitu réew mi Macky Sall dina dem ci ñetteelu dialogue am àllarba bi ñu jëm. Te 12 at ci bopp réew mi, ay question yu rëy te soxal réew mi daanaka musuñu ko régler ci nguuru Macky Sall.
Muy ci mu doon ñaar ci ay dialogue yu ñu annoncé, Fatou Abdou, muy bu opposition beek bu pouvoir bi. Alors moom mu jàpp ne loolee mënta jur solution, en tout cas solution yu ñu mën a xaar ngir luy jëriñ Sénégal.
Waaw, stratégie politique la, mais amul njariñ, amalul njariñ également sénégalais yi. Bu fekkee ne dialogue politique bi la, ñi nga xam ne ñoom ñoo fa dem aujourd'hui d'accord ci dialogue politique bi, nga xam ne aujourd'hui mën nañu wax ci seen candidature, muy Taxawu Dakar, muy le PDS bi accepté, amaana seen njariñ la ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo dem ci boobu dialogue. Mais politique la ñu nekk, kenn mënu leen ko bañal également. Bu fekkee ne F24 la également, dialogue bi ñuy def, njariñu sénégalais yi pour nga gis ko ci dina doon jafe-jafe, parce que aujourd'hui njariñu sénégalais yi bokk na ci préoccupation yi nga xam ne dañu koy dund présentement. Même bu ñu demoon gisee ak askan wi, askan wi wax leen seeni préoccupation, ñoom mënuñu ko bind, jël revendication yi, tenir ko en compte, dem jox ko le président de la République, parce que président de la République ak F24 aujourd'hui waxuñu le même langage. Donc foofu rompre nañu aujourd'hui le fil du dialogue. Kenn ku ci nekk yaa ngi dem ak sa yoon, muy stratégie politique yoo xamante ne mën na jariñ xëy na ci li nga xam ne foofu la ñu jëm, muy pour dire non à cette troisième candidature. Mais sénégalais lambda bi nga xam ne mi ngi jànkonteeg ay jafe-jafe ci wàllu dund, mi ngi jànkonteeg ay jafe-jafe ci li nga xamante ne moom mooy njàng mi, ci li nga xam ne mooy école bi, ci aujourd'hui situation bi nga xam ne mooy l'emploi des jeunes, amu ci solution boo xamante ne mën nañu ko ci xaar. Solution politique entre ñoom ci cette troisième candidature bi ñu jëm, ñii ne ànduñu ci, ñii ne ànd nañ ci ak li nga xam ne moom la mën a jur. Mais dialogue contre dialogue, li ma tax man gëwuma njariñ li mooy dama fee gis forum de l'eau contre forum de l'eau, te amul woon benn solution boo xam ne indi nañu ko ci.
Mi ngoog, Fatou Abdou, ci jamono jooju ñu des ba léegi ak coordonnateur programme ñetti élection pour le compte des élections, pour le compte des organisations de la société civile. Noonu la ñu duppee seen bopp. Ñoom nag ñaawlu nañu bu baax a baax yéen it ci ay scènes de violence yu ñu nemmeeku fan yu ñu ci génn. Bokk na ci yu ñu ci njëkk nemmeeku ci caravane leaderu parti Pastef les Patriotes bi di Ousmane Sonko, ba ca des itam cortège u président mouvement Gëm Sa Bopp di Bougane Gueye wi ñu attaqué. Bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Tidiane Cissé, acteur politique bu nekk am nga itam sañ-sañu dugg ci biir réew mi, dem daje ji ak sa ay militant wala sympathisant ci ak kaaraange gu mat sëkk. Ñu teewlu ko ak nanga ko bakkee ko.
Defe naa ni bu ñuy jëm ci wàllu élection, acteur bu ci nekk am nga sañ-sañu dem sa gox ba waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom nga yaakaar ni ñoom boo leen laajee seeni voix dinañ la jox. Yow da nga war a doxal, waruloo ci am benn gàllankoor. Dafa am loo xamante ni seetlu nañ ko, mooy bu fekkee ne dañ koo gàntal opposition bi, waruñu ko nangul ñi nga xamante ñoo ne ci pouvoir. Te loolu itam dañ koy faral di gis lool ci terrain bi, te loolu nekkul loo xamante ni dina encourager paix ci instant bi nii, ci contexte bi ñu nekk. Li ma jàpp mooy bu fekkee ne dañu wax loi bi dafa war a appliquer, dafa war a appliquer wu ci ñëpp, que nga nekk ci opposition bi, que nga nekk ci pouvoir. Bu fekkee ne nag dañ ko nangul ñi nekk ci pouvoir bi, bañal ko ñi nekk ci opposition bi, loolu day indi ay problème, te moom mooy principale source de tension yi nga xamante ni moom mooy jóg fan yi nga xamante ni moom la ñu nemmeeku. Ñu ngi ootewaat à la raison, nit ñi delluwaat seeni xel, lépp ñu mën ko.